Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne baax na lool ci kuy bëgg a jàkkaarloog nitug yoon. Nitug yoon nag mooy àttekat yi nekk ci tribunaux yi. Kon nit ki su fekkee day bëgg a dem ci tribunal, war a jàkkaarloog àttekat yi, bëgg faa jële ndam, bëgg Yàlla dimbule ko ba du fa jële gàcca, du fa jële defet. Loolu ñaan gi may bëgg a indi am na ci solo lool. Waaye itam ñaan gi baax na lool ci kuy bëgg a jàkkaarloog ay autorité, muy niti nguur. Nit su fekkee dafay bëgg a dem ci benn service wala muy bëgg a jàkkaarloog benn autorité bu mag, am lum fay sàkku, bëgg Yàlla yombalal ko ko, ñaan gi am na ci solo lool. Mbokk yi, ñaan gi compliqué wul, nii rek lay demee. Yaa xayyu yaa qayyuumu, yaa xayyu yaa qayyuumu, yaa xayyu yaa qayyuumu, moom ngay njëkk a wax 320 fois. Defe naa mooy 320, 300 yoon ak 20. Yaa xayyu yaa qayyuum 320 fois. Boo noppee nga teg ci wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Ma waxaat ko: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Aaya bi mi ngi ci suuratul Isra. Suuratul Isra mooy fukkeelu saar ak juróom ñaar, muy 17e suraat, aaya 80 wala verset 80. Aaya bi moom benn yoon rek la koy wax, muy une seule fois. Kon yaa xayu yaa qayyum lay wax 320 yoon, muy 320 fois. Bu noppee mu teg ci wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Aay bi benn yoon. Bu ko defee, incha Allah daal, bu ko jëfandikoo, bu dee day bëgg a jàkkaarloog àttekat yi, dina fa jële ndam. Kenn du ko néewal doole, kenn du ko xañ ak dëgg. Waaye nag may ñaan ku koy jëfandikoo na fekk mu taxaw ci dëgg, war a jàkkaarloog àtte yi, àttekat yi, bañ ñu xañ koog dëggam. Waaye nag kuy tooñ moom, wax dëgg Yàlla, inna Allaha la yahdi al qawma alzalimin, Yàlla du faral kuy tooñ. Waaye beneen bi itam, kuy bëgg a jàkkaarloog autorité, muy nitu nguur, donte nguur Yàlla rek a ko moome, waaye waxin la rek, kuy bëgg a jàkkaarloog autorité, président ba, ministre ba, gouverneur ba, préfet ba, monsieur le maire wala directeur société ba, wala daal muy bëgg a dem ci benn service di fa sàkku dara, bañ ñu gànt ko, bëgg li muy sàkku Yàlla yombalal ko ko, bu jëfandikoo ñaan gi dina ci baax lool ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.